للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.
مدى الخبير
لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. مدى الخبير لي والكبير ما لا يبور من اللهاء. هباء ربي لي وهبي مع المهابي سفى السهاء. مع السهاء مع دلالي مني حلالي إلى انتهاء. مع المخافى أمي سافا وقد سافا
Aousubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax. Niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi. Mbokk yi, ku gis fii ñu toog xam ne ñu ngi ci pàkk bu làpp, ñu ngi fii ci Kër Makhoudia, jenn daara ci daara Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Macha Allah, ni ki tey jii nag ñuy fàttaliku ni ki màggalu xasida gi nga xamante ni miine nañ ko njabootu xasida yi saa su nekk bu agsee rek ñu ko daan dundal fële ca Jaalibatul Maraaxib. Waaye ren jii ak ni nga xamante ni mooy tolluwaayu jamono, sëriñ bi 2 at yi génn yëpp sëriñ bi di ko defee fii ci Kër Makhoudia, ci def goo xamante ni ngir dundal la rek, ngir dundal bis bi. Mu doon def goo xamante ni it doonut lu ñu woote ñenn ci mbokki taalibe yi ñi nga xamante ni mën nañ ne bis bi ci ñoom la sosoo. Ñooñee ñooy ñëw fii ci Kër Makhoudia ànd ak sëriñ bi di ko dundal ci dundalu biir, dundal goo xamante ni ku fi ñëw rek sa xol dina seddaat bu baax a baax a baax ci taxawaayu xasida yi nga xamante ni sëriñ Amsatou Mbacke moom sëriñ Souhaïbou amal na ko saa su nekk ci xasida yi ngeen gis noonu. Mbokk yi, dooree ko ci fajar ci njàngum alquranul karim ak xasida, niki noonu lañ koy yendoo ba fekk ñuy julli tàkkusaan, sëriñ bi yeewi mbooleem képp koo xamante ni teew nga fi, ñaanal la ngir taxawaayu jamono ji, waaye ñaanal la ngir tolluwaay yi nga xamante ni mën nañ ne jamono jii ñu toll, mën nañ ne fu waay nekk rek yaa ngi koy yëg bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag saa su nekk jataay yii nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen, ñu ciy ànd ak suñu mbokk, suñu lépp, muy sëriñ Kosso Seye. Tey jii niki noonu, comme niñ koy waxee saa su nekk rek, ñu bokk nekk ci xasida yi, waaye mu doon koo xamante ni taxawaayam ci xasida, waaye taxawaayam ci communication lu jëm ci yoonu murit, kenn dootu ko nattable. Ñu fas yéene rek dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom lenn rek ci bis bi nga xamante ni ahlu xasida daan nañ ko amal. Tey jii nag mu doon gaawu, ñu fas yéene ko dundal ci dundal yu wuute niñ ko daan dundalee. Sëñ Kosso, xam naa nga indi ci ak leeral li sabab bis bi tey jii ñu defe ko fii ci Kër Makhoudia, waaye lu sabab bis bi ñu woote ko woote woo xamante ni doon na woote woo xamante ni woote wu ñàkk fës la. Xam naa loolu di nga ci mën a indi ay leeral bu baax a baax a baax. Kon ñu ànd ak Serigne Kosso Seye, mbokk yi.
Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la taxtarihu sulamu. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu santaatee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Sëriñ Mudu, maa ngi lay delloo nuyoo, di la ñaanal baax sunu borom defal la tawféex, ni ma ko faral di ñaan rek ci barab bu ñu daje. Ndax liggéey bu tedd bi nga xamante ne waxtu wu nekk ñu ngi koy seq, muy liggéey bu am solo, jàpp naa ne mboolem mbokki taalibe yi kuñ ci joxoon rek mën naa wuutu suñuy place. Waaye niñ ko waxee rek, ñun la ko sunu borom séddee, te ni ma koy waxee waxtu wu nekk it, muy liggéey bu am solo boo xam ni dana tax ñi nga xamante ne dañoo sori ñoom it mal ni ñu ngi teew ci bisu xasida bi. Màggalu xasida yi nag, sëñ Mudu, day mel ne lu yomba layal la wala lu yomba waxtaane la.
Ndax kenn tablewul ni kenn ku ne ci ñun, moo xam ñu jóge Dakar la, moo xam ñu bàyyi ko Touba, moo xam ñu jóge Mbuur, moo xam ñu jóge ci biir réew mi, fu mu fi mën a doon ba ca bitim réew, ku ci nekk da ngaa am bisi xasida di ko def. Waaye ku ko fi man di def ci réew mi, yaa ngi ko ànd ak jëmm ju tedd ji ñu di ko ñaanal sunu borom guddal fanam, muy Sëriñ Amsatu Mbàkke Asadul Xadim, jëwrinu ahlu xasida. Mu di ko ànd ak yow ci zahir ak ci baatin, mooy di ko ànd ak yow di jël alalam di ko ca def ca bis ba, waaye di yebal mbooloo ku mel ne Sëriñ Cheikh Mbàkke sunu jàmbaar ji, muy ànd ak ñun ci liggéey bi. Saa yu xamante nag màggal nañ ba gàmm ba noppi, ñun ñëpp dañ daan daje fi moom. Su ko defee loolu nag mooy tudd màggalu xasida yi. Waaye kon da nga gis ne li tax ñu di ko def, comme ni nga ko laaja léegi, ak mu demee ni mu demee, ku ne xam na ne lu baax doonul luy dog. Xasida naqar jamono du ko xam, xasida jafek jamono du ko xam, ngir moom bokk na ci li ko tax a ñëw mooy saafara ñaar yooyu muy wax, mooy luy nuru ak naqare ci jamono ak luy nuru aw métti ci jamono. Looloo waral saa yu jotee mbooloo mi nga xam ne mooy Muxaddamaatul Xidma ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xasida, sëriñ bi da leen di woo ñëw fii ci Kër Makhoudia. Su ko defee di ko tàmbalee daaw ak ren, ñëw dundal li nga xam ne mooy bis bi. Ndax defe naa cosaanal bis bet bu ñu ko fàttalikoo nii rek la demee woon ca njëlbéen ga, nii ko sëriñ bi defee la ko daan defee. Waaye xam nga ni kon xëy na woote bi dem na ba nga xamante ne sëriñ bi day mel ni ëpp na ay loxo, ndax Sëriñ Tuubaa boo ko dee tàmbali dara noonu lay demee, day dem ba ëpp ay loxo. Waaye nii rek la daan demee naka jekk, mooy ñu yendoo durus xasida, suñu demee ba nga xamante ne tàkkusaan jot na, sëriñ bi ñaan kenn ku ne yeewikuwaat. Waaye sëñ Modou, li tax mu demee nii mooy gis nañ ne lu baax la loo xam ne sëriñ bi da ko doon def. Xam nga buñ ko xoolan tey ay ngànt mën naa am, ndax sëriñ bi waxtu wu nekk mi ngi ci bisi xasida. Ndax wax naa la ko kere ci guddi ajuma yi, jikkiwul ba tey rek mu door a doxal guddi ajuma yi, bu yàgg la ko dara doxal. Fenn fu nekk nit di fa jóge di ñëw ci li nga xamante ne mooy guddi ajuma yi. Bisi xasida yi naka jekk da koy doxal. Moo tax xam xatuk jamono du tax ñu ñàkk koo def, naqari jamono du tax ñu ñàkk koo def, maanaam tànk-tànk jamono mooy yi xew ci jamono, ay tawat ak yooyu. Ndax dañoo jàpp ni solution bi gën a rëy ci àdduna mooy Sëriñ Touba, te sëriñ bi mi ngi ko jaare ci xasida yi. Loolu tax waxtu wu nekkit ñuy ànd ak moom fu mu nu woo rek ñu wuyu ko fa ci darajaal ak taxawal ak wane tawfiix ji nga xam ne Sëriñ Touba defal nañu ko ci waxtu wu nekk ñuy mën a taxawal lii nga xam ne mooy màggalu xasida yi. Te ni nga ko waxee, ñu amal ko ci pàkk bu sell bii nga xamante ni mooy Kër Makhoudia, sëñ Modou.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Kosso Seye. Waaye suñu dernier laaj day jëm ci xasida yi, ndax mënta ñàkk bu ñu teewee ci jataay yi ñu def ab jàngat boo xamante ni dañ ko ci amal saa su nekk, kenn ku nekk gis taxawaayu axlu xasida ci yoon wi. Waaye bis bi nga xamante ni tey jii moom la ñuy fàttaliku ngir di ko dundal, muy màggalu xasida yi, saa su nekk bu mësaan agsi rek, mboolem fa ab murit nekk ci àdduna bi rek, da ngay yëg ne tey jii am na bis boo xamante ni ñu ngi koy dundal ci xasida yi. Macha Allah, mu doon loo xamante ni taxawaayu axlu xasida day mel ni yoon la woo xamante ni maanaam nekk gi ñu ne ci lu leer lu set mooy waral ba saa su nekk muy gën a confirmé wu. Waaye rawatina bis bi ñu génn muy benn fanu muharram, nga xamante ni am na beneen taxawaay boo xamante ni daf ko def ci mboolem ñooñ xasida. Tey jii bis bi nga xamante ni mën nañ ne ku xam njabootu xasida rek xam ne yàgg nañ koo taxawee. Tey jii ñu dundal ko ci dundal woo xamante ni ku fi teew fii ak ni nga xamante ni moom la ñuy kennalee xasida yi, di fi kennal bayit yi, jiite njàng mi ci njàngum xare alxuraan, ni ki noonu muy wéy. Loolu du ñàkk ngeen am ay jàngat yoo xamante ni sëñ Kosso dangeen ko ci amat, bennoo gi nga xamante ak lu xasida bennoo, waaye rawatina dundin wu sell wi nga xamante ne ñi ngi koy doxee di ko ànd ak sëriñ Amsatou Mbacke moom sëñ Souhaïbou.
Jërëjëf sëñ Modou, day mel ni bis boobu boo ko fàttalee rek day duggaat ci lii, te mooy benn fanu muharram. Sëriñ bi namoon noo dimbali ak wanan nu joxoon sëñ Tuubaa, te mooy xasida yi. Bëgg noo dimbalee tax ñun ñu doon ahlu xasida. Jàpp naa ne boo dégloo ca discours bi sëriñ bi mujj a def keroog bi muy yiwi mbooloo mi, di nga yëg ni keroog lu dul bokk ci ahlu xasida, bokk ci ahlu xasida moo ko gën. Loolu nag sëriñ Amsatou Mbàkke def ci liggéey bu rëy. Looloo waral jàngat bi ñu ci jëkk a def mooy xasida yi mooy dajale aw ñoñam. Sëriñ Amsatou nu ko ci sant bu baax, ndax ñooñu xasida Yàlla dogal na ci moom la dajee, ci moom la dajee. Képp ku fi def ay ngont wala ngay def ay bis wala ñu tudd màggalu xasida yi, xel yëpp dañuy dem ci moom.
Loolu jàpp naa ni luy gën a yaatu la, te loolu ci sunu kanam la nekk, ndax li ko waral mooy gis nga ni waxtu wu ne damay wax ni ñun amatuñu aw lay ci sunu kanam digganteeg Sëñ Tuubaa, ndax Sëriñ Amsatu Mbàkke wan nañu aw yoon. Su dee jàng xasida dàq ko koo def, te bu dee joxe li ñu tudde addiya, bu ñu boolee addiya ji boo ko séddalee 10 xaaj, 8 yëpp moo koy joxe. Kon moom ànd naag ñun ngir Sëñ Tuubaa ba pare sagalaat na suñu biir jëf. Mooy ni ñuy wax ni Sëñ Tuubaa ni muy jëfloo, nga xam ne dalay bàyyeeg sag bi féetewoo coono bi, nga xam yow lim la digga rek mooy teg ci sa loxo. Day mel ne ahlu xasida yëpp loolu tey moo nekk ci ñoom, mooy kenn ku nekk boo gisee cawarte gi muy am mooy day xam ne ki muy àndal di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax amu ci kenn koo xam da ngay jàng aw bayit ni ko sëñ am sa am. Ñun ñëpp dañoo ànd ak moom gis ne lii kat da cee yàgg a nekk di ci liggéey, ñun ñu jàpp ne ñun Sëñ Tuubaa daf na nu ko faye, nga xam ne ñu ànd ak moom ci liggéey boobu, nga xam ne tey ñun sañ bañ dañuy ànd ak moom loolu, ndax ba mu cay nekk woowul kenn, nu nit nu ci nekk ba Sëriñ Tuubaa boole nu ci benn miidaan muy ci benn jataay. Kon loolu day tawfeex joo xam ne waxtu wu nekk dañ koo war di seetantal ak di ko seet. Xasida nag sëñ Modou, defe naa mooy laaj mujj bi, sëriñ bi dañu cee defal loo xam ni leneen lu mu ko defalal nu tudd loola, waaye ci xasida lañu ko defal. Boo gisee lii mën a am tey, am na fi ne koo xamante ne ma nga bitim réew, waaye mi ngi dund jotaay bi, ndax li tax moom ba mu yëgee rek ci suba teel ni tey jii la màggalu xasida yi, sëriñ Amsa da koo woo, ba mu ko wootee dafa am rek ñu mu ko wax ne leen bis bi kat du neen, nañ ko màggal. Ñoom daal dinañuy toog am pas-pasu dundal xasida. Loolu mooy secret bi ne ci xasida. Xasida sëñ Modou, saa yoo xëyee yor sa Taysirul Asir bii, ma yor sama wakkaan xaqan, sëñ Aziz yorum maraaxibam wala baneen, jàppal ñun ñëpp daje nañ ci kenn kun bëgg. Xam nga sëñ Tuubaa bu fekkan daa def xasida yoo xam danaan xasida yii kat ku jébbalul ci guy mbind doo ko jàng, wala ku jébbalul ci Daaru Xuddoos, wala ku jébbalul Daaru Muxti, waaye xasida yi xasida yi sëñ Tuubaa yi la. Te lim ciy def sëñ Modou fi ne bayit bi sëñ Tuubaa wax ci Mafatul Bichri wala mu wax ko ci geneen xasida, bayit woowa boo ko waxee fa sëñ Tuubaa toll woon ngay toll. Bu nee tey lu mel ni wasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi laa taxtari sulamu, ñaan ko ci Taysirul Asir, boo ko jàngee la sëñ Tuubaa doon ñaan nga ñaanal sa bopp. Waxee ne wasali yaa xawi yaa matiinu ala la si mahat bi futuunu, la sëñ Tuubaa doon ñaan ci xasida gi yaa ngi toog di ko ñaanal sa bopp. Su ne wali yahab salaamatan wa aafiya wajal xayaati xayaatan saafiya. Kon tey ñaata wali yahab ñoo fi daje, ñaata ñaan ñoo fi daje, ñaata wanzur ñoo fi daje, ñaata wala wala wa ñoo fi daje. Loolu lépp jëm ci barkeb sëñ Tuubaa bi nga xamante ni moo nu dajale, te loolu moo tudd xasida yi. Te lu baax ak fu mu mën a baaxee ci àdduna, Sëriñ Tuubaa wax naa ko, leeral naa ko ba tàyyi. Sëriñ Tuubaa da ne lu baax ak fu mu mën a baaxee sunu borom jël na ko defal ma ko sama xasida yi. Lij ma jami amaata farra xaladaa xatti minal xayri wa safi xaladaa. Ak maanaam lépp lu doomu aadama di yëngu te loola mu ci sàkku ngërëmul yàlla, sëñ Tuubaa jël na ko def ko ci xasida yi. Xoolal koo xamante ne dafay dem ba weesu sax jëmmi mbind mi, waaye kayit bi mu ko bind rek day ñaan sunu borom def ci ak fajuk aajo. Xalima gi mu koy bindee, daa ji mu koy bindee, nga xam ne dem na bay wax ne daa xam ji moo dereti ña sahiitan ñoo yem. Kon da ngay gis ni sant gi ñu war a santaat sëñ Tuubaa mooy jumtuwaay bi mu nu defal. Te jumtuwaay boobu sëñ Modou li ci gën a doy waar mooy amul kenn ku ko mën a téye ni la doo ci jariñu. Sëñ Tuubaa bi mu ko defaree, maanaam bu doon ci misaal mooy ki bokkul woon sax ci jullit ñi, xëy doonub jullit, tuub dugg ci lislaam, fexe ba dugg ci yoonu murit, tàmbalee jàng xasida tey mënoo koo xañ yool bi mu ci war a am. Kon gis nga sëriñ bi ni mu defee xasida, moo tax lépp loo xamante ne lu baax la, sëñ Tuubaa da koo wommat def ko ci biir xasida yi sëñ Modou.
Sëtër jërëjëf Serigne Kosso Seye ci kàddu yu tëggu yu matale. Mbokk yi, nii rek lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Lépp loo xamante ni tey jii am na fii ci kër Makhoudia ci màggalu xasida gi nga xamante ni ren ji sëriñ bi indiwaat na ko fii ci kër Makhoudia, ñu def ko ci defin woo xamante ni ngir dundal bis bi la rek, ngir bañ koo neenal, ngir taxawaay yu am solo yi nga xamante ni mboolem fu waay mësaan a nekk rek ba waxtu wi dañ ko di nga ko yëg. Sëriñ bi xam ne comme bis la boo xamante saa su nekk dañ ci daan daje di ci màggal xasida yi, bu egsee dinañ ko dundal, waaye ci dundal ko dundal wuuteeg ni nga xamante ni noonu lañ ko daan dundalee. Kon niki noonu rek noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen, na fas yéene lépp loo xamante ni rek am na fi ñu indil leen ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرا وإني أحمد.